Doomu njaaloo.
Ku dem ca tuddam da ngay am bàkkaar, loolu waxi picc la.
Waxi picc la de.
Déedéet, yooyu amul fenn.
Am nañu sax, am nañu ba àgg sax ni moom doom jooju du dem àjjana, mais laaraaf lay dem.
Xam nga, wax dëgg Yàlla, nit ku nite, nit ku nite boo àttee loolu, war nga ni kon Yàlla, nga baal ma ci wax ji, Yàlla dafa injuste.
Waaw, loolu lay nuru, waaw.
Mais loolu Parce que moom deful dara, deful benn faute.
moom deful dara.
Tooñul kenn, saagawul kenn, dafa juddu gëm Yàlla, di jàng alxuraan, di julli ca jàkka ja, di jaamu Yàlla ba dee, Yàlla ne ko yow demal safara, parce que yow bi ngay juddu sa papa ak sa yaay sëyuñu woon, kon yow demal safara. Loolu nit ku sa ànd ak sa sago, sa xel war nga koo nangu. Na nga nekk doomu wàll yi, moom mu nekk doomu njaaloo, bu la dàqee jaamu Yàlla, gën laa ragal Yàlla, dàq ëpp la yiw, raw la ëllëg yowmal xiyam.
Dëgg la. Ndax bu ñu demaatee àjjana, bu ñu demee àjjana, ndax soxna yi nga amoon fii, nooy def ak ñoom? Te boo demee foofu Yàlla may la nga gis fi yeneen soxna yu gën a rafet, nga takk leen, ndax ñi nga doon sëyal fii ñoom ngay sëyal ba pare. Am na lu ma fàtte ci laaj bi tamit du des, mooy ki nga xam te dafa am soxna, génn àdduna bàyyi ko fi.
Waaw.
Kooku amaat beneen borom kër.
Waaw.
Kooku génn àdduna, wala mu tàggoog moom, mu amaat beneen borom kër. Bu ñu dajee àjjana moom, est-ce que du compliqué? Kenn ku nekk ni sama soxna la, est-ce que du compliqué?
Déedéet, du compliqué ci Yàlla, du compliqué sax ci ñoom.
Professeur, ruux yi, maanaam góor ak jigéen.
Waaw.
Ci arwaax yi la wala ci jëmm ji la? Fan la diggante góor ak jigéen, fan la amee?
Fan la amee séparation?
Waaw. Muy troisième laaj bi mooy ndax tey ruu bu jógee ci àdduna tey, comme Njaga Sàmm jógee àdduna dem barzaq, ndax ruuwam googu mën na ñëwaat ci àdduna, jaaraat ci beneen way jur, yeneen ñaari way jur ñu juraat ko, mu xam ni moom ñëwoon na fi dem ñëwaat, wala mu ñëwaat jaar ci ay mala, maanaam ci fas wala ci muus wala ci xaj wala ci mbaam wala yu mel noonu, wala mu nekk doj wala mu nekk garab? Est-ce que loolu mën na nekk? Te dem ci tuddam bi ci mooy du donn moom doomu njaaloo. Non seulement du donn, waaye warta jiite, du jiite. Kon du tekki dara. Léegi nag mu bëgg xam ndax doomu njaaloo ji, parce que moom deful dara, ay waajuram ñoo def bàkkaar indi ko fi. Lan moo waral moom ñu punir ko ci noonu, moom doom ji? Loolu bëgg naa koo xam. Beneen bi mooy àjjana. Bu ñu fa demee ñun ëllëg, bu ñu demee àjjana, ndax ni ñuy dundee fii, soxna yi ñu am fii di dund, noonu mooy continuer wala déet? Kenn ku nekk soxna si nga amoon ngay takkaat, ndax dañ fi continuer takkante am ay njaboot, wala yeneen soxna la ñuy remplacer? Parce que dañuy wax ni foofu ku dem Yàlla am na jigéen ñu dàq ay urul ayn yu fa nekk. Loolu tam xaw na tëj sama bopp.
Dëgg la.
Dama lay bàyyi nga tontu ci ñaar yi, ma indi beneen.
Ak juddu judduwaat, waaw, baax na.
Ak juddu judduwaat, ak juddu judduwaat. Da bëgg tontu ma ñaar yi ba noppi.
Waaw.
Ma indi bële. Ma tëjee ko, ñu doog dugg ci yonent Yàlla Yusuf, incha Allah.
Incha Allahu. Xaaj Njaga, jaajëf. Bi ci jëkk muy doomu njaaloo. Doomu njaaloo du doon sharia, loolu la indi jullit yëpp ci àddina, loolu lañ xam, loolu lañ nangu ala kulli xaal. Loolu c'est compréhensif parce que ndono du rek problème mu lu rationnel. Alal dafa am àq, te àq dafa dellu ci wàllu ruux ak wàllu deret. Xam nga ñun nit ñi bu ñuy àtte ci forme la ñuy àtte, mais Yàlla ci fond lay àtte.
Ci fond.
Waaw, mbir yi dafa am ruux, loo gis dafa am ruux. Est-ce que di nga wax ji? Sëy daa am ruux.
Moom sëy.
Sëy ci boppam dafa am ruuxu boppam. Relation bi ñu am ak yow dafa am ruux. Jënd ak jaay dafa am ruux. Maanaam am na benn baatin bu ci nekk, am na benn force mystique bu ci nekk, benn force mystique bu ci nekk. Moo tax ndono nekkul rek question de kii mooy sa baay, bu deewee yow mii doomam yaa ko war a doon. Moo tax da ngay gis ci ndono, parce que Yàlla fi mu buy àtte fa mu dem bokkut ak yow nit fi nga yem. Moo tax logique gu nit ak logique gu nit Yàlla du bokk. Nit dafay àtte selon nit. Kii daal sama baay la, ñun ñëpp moo ñu jur, ñun ñëpp dañoo war a séddoo alal ji mu jeex. Sama yaay, samay sœur ak samay frère, ñun ñëpp dañoo war a séddoo alal ji ñu tolloole, kenn ku nekk am 2000, xaalis bi jeex. Est-ce que dégg nga? Loolu mooy normalement mooy logique gu nit. Mais Yàlla dafa dikk ni non non, góor day am deux parts, jigéen day am benn part, yaay day am nangam.
Maam day am nangam, bàjjan day am nangam, nijaay da, est-ce que maanaam ku nekk ci ay conditions yu complexe la nga cay jël.
Ak la nga cay jël.
Loolu nekkul parce que yow ci logique gu nit lii nga tollool, mais àqu dëgg-dëgg àqi loola kooka ci kooka loolu la tollool.
D'accord.
Est-ce que dëgg nga wax ji?
Ok.
Dëgg-dëgg àqi kooka ca loola loolu la tollool.
Loolu la toll.
Léegi nag ki nga xam ne dafa juddu te judduwul ci sëy, kon li mu juddu ruuxu sëy amul ca diggante boobu. Ruuxu sëy nekkul ci diggante juddu googu.
Amu ca.
Moo tax kooku du am droit ci alal jooju parce que nekkul forme bi ci kaw mais ci fond bi la.
D'accord.
Est-ce que dégg nga ma s'il te plaît bu baax a baax li ma bëgg a wax?
Ok. Ok.
Ruux gi la. Boo ko defee rek da ngay jël loo xam ni moomoo ko. Mën naa topp doomu njaaloo jooju ci boppam lor ko moom la mu doon te moomu ko.
D'accord.
Mën na doon ci moom musiba bu koy alak.
Yàlla di ko fagg fanqal.
Yàlla di ko faggul fanxal ni ko doo donn, mais mën nañ laa may. Parce que may amul condition boobu. Est-ce que dégg nga? May amul ruux googu, xaqiqa bi bu nekk bi nekk ci sëy nekkul ci may. Moo tax way jur wi mën naa seet la ko soob mu ni kii kat sama doom ji juddu awma ko ci sëy, kon sama alal maa ko moom. Yëkkati la ko soob ca ba muy wér dara jotu ko nag, ca ba muy wér dara jotu ko, mu yëkkati la ko soob may ko. Waaye du dem ba tëdd ci lalu dee di maye.
Di maye. Parce que moom moomatu la muy maye, moom moomatu ko.
Bu boobaa sharia moomatu ko. Te boobu àndutut ak bu boobu dañuy jàpp ne àndutut ak bu baax a baax ak sagom, wala yëg na ni am na ku mu amal xeen, yëg na ni man mi sama àddina jeex na rek, mën naa jël sama alal yëpp may ko kenn ki ko neex ci doom yi.
D'accord.
Maanaam tey jii mën naa dem ba tëdd war a dee, ma gis ne sama doom jëlee dama am moom problème neexuma, diw nag moom laa gën a bëgg sama doom yi, moom laa ma sa bëggee, ma yëg ne tey jii léegi ma dee te dañuy doon alal ji ñu séddoo ko, ma jël alal ji yëpp may ko kee.
D'accord.
Te loolu amatuma ci droit ndax xàq la bu mu moom. Même su dee sama noon sama doom boobu daf may doon, gis nga, même bu dee sa noon sa doom boobu daf lay doon normal, waaye sa doom bi nga xam ne juróo ko sëy te muy sa xarit ngeen bëggante amul droit doonu la, parce que baatin bi, ruux bi, lien boobu, liaison boobu amul ak moom. Waaye quant à le reste, loolu xalaatu nit la. Seen du ku fu dem ca tuddam, ku dem ca tuddam da ngay am bàkkaar, loolu waxi picc la.
Waxe picc la de.
Déedéet, yooyu amul fenn.
Am nañu sax, am nañu ba àgg sax ni moom doom jooju du dem àjjana, mais laaraaf lay dem.
Xam nga wax dëgg Yàlla, nit ku nite, nit ku nite boo àttee loolu war nga ni kon Yàlla, nga baal ma ci wax ji, Yàlla dafa injuste.
Ah, loolu lay nur, waaw. Parce que moom deful dara.
Mais loolu mooy amul dara, parce que moom deful dara, deful benn faute, tooñul kenn, saagawul kenn, dafa juddu gëm Yàlla, di jàng Alxuraan, di julli ca jàkka ja, di jaamu Yàlla ba dee, Yàlla ne ko yow demal safara, parce que yow bi ngay juddu sa papa sa yaay sëyuñu woon, kon yow demal safara.
Ah,
Loolu nit ku sa ànd ak sa sago sa xel war nga koo nangu. Nit ku ne yow nit nga xam lan mooy justice ak njub, ak Yàlla ni mu respecté àq, Yàlla ni mu respecté àq, ak Yàlla ni mu nekkee ku dul tooñ mukk.
yenul maanaam, waaw.
Moom créé na boppam. Est-ce que moom njoomu Yàlla bi moo créé boppam?
Ndax déedéet.
Xuma sax juddu gi, waaye est-ce que moom dafa créé boppam? Yàllaa ko créé.
Waaw, dëgg dëgg.
Bu neexoon Yàlla ñaar ñooñu ba ñu sëy du doom du ci am.
Doom du ci am, dëgg la.
Mais pourtant Yàlla dafa def doom am ci, kon Yàllaa créé doom jooju ci biiru baay bi. Mu juddoo fa, moom yëgu ci dara, xamul lu mu xew, dafa juddu ba pare rek kuy sama baay, ñu ne ko kii mooy sa baay, kii mooy sa yaay, moom loolu la ci xam. Yàlla ne ko yow moom ak de toute façon ak loo mën a def moom yow sa doon sa bopp, yow da ngay dem safara parce que yow juddoo ci. Loolu waxi picc la, waxi dof la. Loolu amul sëriñ bi, c'est pas vrai.
Ah, amul.
Déedéet. Doomu njaaloog doomu chinois ci yëpp, bu la dàqee jaamu Yàlla raw la ëllëg yomal xiyaam. Amul sax xaar ma Yàlla. Na nga nekk doomu wàll yi, moom mu nekk doomu njaaloo, bu la dàqee jaamu Yàlla gën laa ragal Yàlla, dàq ëpp la yiw, raw la ëllëg yomal xiyaam.
Dëgg la.
Doo duñ fa rawantee loolu. Foofu ëllëg foofu sa jëf la Yàlla wax, seen jëf néewul fi ngeen juddoo. Te du Yàlla ko wax. Néewul yomal xiyaam, nee ni seen jëf rek ngeen fay fekk moo leen di fay.
Ah, jëf, waaw.
Waxul seen juddu ngir Yàlla.
Waaw.
Waxul seen juddu.
Waaw, Yàlla jëf la wax.
Waxul xeet wi ngeen bokk. Waxul race bi nga bokk. Daf ni seen jëf ki gën ci yéen. Ñu ne ko Yàlla kan la? Ndax mooy ki juddu ci bàyyam di ilimaan? Mu ne déedéet, mooy ki gën a ragal Yàlla.
Waaw.
Néewul pël bi, néewul naar bi, néewul doomu jullit bi, néewul doomu sëriñ bi, néewul doomu wàll yu, néewul doomu président bi. Daf ni ki gën a ragal Yàlla ci yéen mooy ki gën ci yéen.
Ak Yàlla.
Doomu njaalo bu la gën a ragal Yàlla gën la.
Waaw.
Kon donc loolu waxi dof la yoo xam ni dañ ko war a ruus a wax ci société boo xam ne ay nit a ngi dox yoo xam ni xëy na ci condition yooyu lañ ñëwee gane àddina te baax lool, nite lool, yiw lool, kenn gënu leen, ñooñu ñoo gën ñëpp ci àddina. Ku ñu gën rek, ku leen gën da nga leen dàq jaamu Yàlla, donc gën leen ragal Yàlla, gën leen jikko. Waaye boo sàgganee ba ñu gën la jikko, dàq laa jaamu Yàlla, gën ñoo la gën 100 000 yoon. Kon donc loolu lay waxi caaxaan la. Sa deuxième question bi nga ni
Ndax bu ñu demaatee àjjana, bu ñu demee àjjana, ndax soxna yi nga amoon fii nooy def ak ñoom?
aljanna.
Te boo demee foofu Yàlla may la nga gis fi yeneen soxna yu gën a rafet, Nga takk leen, ndax ñi nga doon sëyal fii ñoom ngay sëyal ba pare. Am na lu ma fàtte ci laaj bi tamit du des, mooy ki nga xam tamit dafa am soxna, génn àdduna bàyyi ko fi.
Waaw.
Kooku amaat beneen borom kër.
Waaw.
Kooku génn àdduna wala mu tàggoog moom, mu amaat beneen borom kër. Bu ñu dajee àjjana moom, est-ce que du compliqué? Kenn ku nekk ni sama soxna la, est-ce que du compliqué?
Déedéet, du compliqué ci Yàlla, du compliqué sax ci ñoom. Xam nga day bu ñu demee aljana dañoo dem ci beneen monde, beneen univers, beneen réalité, yeneen droit, yeneen loi, yeneen envie, yeneen bëgg-bëgg yu bees, yeneen mbir yu ñu démystifier, yu ñu weddi, yu ñu bëggoon fii ci àdduna yoo xam ne bëggatuñ ko, yu rëyoon fii suñu at bët yoo xam ne rëyatu fa, yu ñaawoon fii yoo xam ne ñaawatu fa, yu tekki woon fii dara yoo xam ne tekkiwu fa dara. Est-ce que dégg nga yi ma wax yëpp?
Ah kay.
Boo demee aljana da nga fay fekk yooyu yëpp. Am na yoo xam ne yu amul importance la, amul importance foofu boo demee ci yow te soxlaatoo ko, soxlaatoo ko.
Tekkitu fa dara.
Xam nga xeen du amati foofu, mer, jalousie doo fa am, iñaan.
Du fa am.
Bon, bu ñu nekkee aljana benn pepp iñaan du nekk sa xol.
Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin.
Min xillin, noonoo gi nekkoon seen diggante.
Waaw.
Yàlla mën a ok.
Avant ñuy dugg dañ koy raxas.
Donc kon rëyante amatu fa, rëy, xeen, jalousie, kañaan, fiiraange, bëgge, nay, jikko yu négatif yooyu yëpp nga xam ne moo ñuy sonal day évaporer, dootul exister.
D'accord.
Imagine donc nit bu meloon d'abord nu muy dundee. Loolu mooy première chose. Le bu ñu demee foofu njaga dañoo delluwaat ñun ñëpp ci origine ba, mooy dañoo dellusiwaat, kenn magatul kenn, ñun ñëpp a dekkeendoo benn bëccëg, màggandoo, kenn magatul kenn.
Waaw kay.
Est-ce que yaa ngi may dégg?
Waaw kay, lekkoon nag papa ak yaay.
Waaw. Moo tax may ñëw.
Ah, parce que tamit bëggoon na, parce que dama bëggoon xaar nga daaneel ma laaj na kon papa yi ñu am fii ak yaay yi, ndax day exister foofa, kenn ku ne sa papa ak sa yaay day existe wala?
Ah ah, donc boo ko gisee tey nekkul da nga koy jàppee comme sa baay nii, sa am sentiment wu sama papa, sama papa la, déedéet, comme sa xarit, sa morom.
Ah bon?
Waaye sa baay sa morom la, magu la. Seen ruux yi, seen arwaax yi ñoo juddoondoo.
Du neex, du neex a dégg nag.
Waaw, mais dina neex a dégg tuuti. Seen ruux yi am kenn magul kenn, ruux yëpp a juddoondoo ci benn bëccëg, ci waxin bu dee bëccëg, ci benn bëccëg pëf ñëpp juddoondoo tel taxaw.
Yëpp a maase.
Yàlla ni alastu bi rabbukum, ñun ñëpp foofu kenn magul kenn. Ñu ne ah balaa kay, mu ne léegi kon wannante leen, ñu wannante. Léegi nag bu ñu ñëw ci àddina ñu ñëw graduellement, ñuy wër, ñuy ñëw graduellement, maanaam ñuy jur après ñuy jur, moo tax ñu magante, waaye magante wu ñu dëgg-dëgg, kenn magul kenn.
Ñuy wërante. D'accord,
Bu ñu delloo yow ma xiyaam, dañoo dekkandoo ñun ñëpp benn bëccëg, kon kenn magul kenn.
dëgg la, dëgg la.
Est-ce que dégg nga ma?
Waaw, ñooy jugandoo benn waxtu,
Ñun ñëpp benn bëccëg ñoo dekkeendoo, génneendoo ci suuf si, jóg taxaw. Waaw, nekkul nit ñi dañoo tekki, ñu toog 20 ans yéen ngeen soog a dekki, seen bàyyi dekki 20 ans après yéen ngeen soog a dekki, ñu ne yéen seen bàyyi ñun ñoo leen mag, ñun dekki nañ 20 ans yéen ngeen, non, non, ñoo dekkeendoo benn bëccëg, ñun ñëpp jóg taxaw.
ñooy jugandoo,
Beneen monde lañ nekk, monde bi effacé ko, ay baay ak yaay jàll na, amatul.
amatul
Àjjana doo am doom, amul baay ak yaay, kenn du bàyyi kenn, kenn du yaay kenn. Sa baay boo ko gisee dootoo am sentiment baay, moom dootoo am sentiment. Xam nga di nga gis ci gént, ku gént sa yaay nekk sa rakk ci gént gi, mu nekk sa rakk wala sa doom.
ci gént gi. Dëgg la,
Lu tax loolu di am?
loolu yow laa koy laaj.
Parce que mën naa doon sa yaay, mën na nekk ni yaay yaayam ci baatin, ci ruux. Ba ngeen di nekk ruux, yaay yaayam,
Ah, yaa ko jur ci
yaa ko jur ci ruux, waaye ci zaahir moo la jur. Moo tax nga gént wala nga gént ñu la diw du sa baay, xam nga dafay am. Sa baay bi la jur ñu la diw mii du sa baay, diw mooy sa baay. Loolu dafay am ci gént, parce que diw mooy sa baay ci baatin, mooy sa baay ci ruux kooku, mais kii mooy sa baay ci geño,
luy waral loolu? D'accord, kii moo la jur ci ruux, kii jur la ci geño.
ci geño. Moo tax mën nañu la diw, nga gis gént ñu la diw du sa baay, bu ko def dafay jaaxal.
D'accord,
Da nga naan man kon man mbaa dama sama baay dafa juruma, mbaa damaa déedéet. Sa baay boobu mooy sa baay ci ni nga bi nga xam yow génétiquement mooy sa baay, mais du sa baay ci ruux. Moo tax ci gént, parce que gént boobu da ngeen instant boobu ngay gént, yéen a ngi dem ci beneen univers, yaa ngi ci beneen alam, beneen dimension, beneen monde parallèle boo xam ne naa rien à voir.
yaa ngi ci beneen aalam.
Réalité yi foofu ak réalité fii bokkul. Moo tax kooku du sa baay. Moo tax bu ñu nekkee aljana nag noonu lañ fay nekkee, amatul baay, amatul frère, amatul sœur. Dañuy gisante ala kulli xaal, koo bëgg gis da nga koy gis. Di nga xam ne diw mi moo nekkoon sa baay ci àdduna, mais tey bi ngeen tasee da ngeen nekk ay xarit, ay copains yu xamante, ay mbokk, ngeen saafonte. Jabar yi ngeen amoon, ki nga njëkk a sëyal, ki nga njëkk a sëyal, bu fekkee ne yéen ñaar ñëpp texe ngeen, mooy doonaat sa borom kër.
Waaw, ci nga jëkk a sëyal.
Ki nga njëkk a sëyal, sa première sëy boobu mooy vrai sëy bi, sa première sëy.
Waaw, mais su fekkee ni nag moom ndaw si, bu fekkee ni moom ndaw si, parce que léeg-léeg gis ku sëy sëyaat, mais sëyaat bay dàq sëy bu njëkk bi.
Waaw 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 waaw, du ci dara. Sëy bu njëkk bi mën naa nekk sëy bu aal, bu am aal, sëy bu tàng. Moo tax sëy Nañ ci def attention, Ndiaga. Buñ ko takkaloo ay sëriñ.
Buñ ko takkuloo?
Ay sëriñ, ay nitu Yàlla. Ay nitu Yàlla.
Ah bon?
Bu leen takkaloo sëy.
Lu tax loolu?
Chet, xanaa xamoo ne sëy bu nitu Yàlla pire takk, li ci ëpp sëy ba day am aal, parce que aal la koy takkee.
Dëgg la.
Est-ce que di nga li ma wax ngir Yàlla?
Dëgg la, ah kay.
Na ngeen jàngat li may wax, na ngeen ko seetlu. Sëy boo xam ñoo la sëy bi pourtant sëriñ diw moo ko takk.
Wallaay.
Pourtant sëñ bi sëriñ diw moo ko maye.
Affaire bi tàng jër.
Sëy boobu toujours day diis wala mu am aal, day mujj boo def naa ko day mujj tas, parce que aal bi ñu ko takkale sëy kenn du ko takkee aal, dañ koy takkee caaxaan. Waxin la nag caaxaan bi. Waaw, moo tax da gis ñu daje sëy kii ñëw sama yeeli maam, sa yeeli nijaay yow. Déedéet, jox leen, déedéet, du ngeen dem. Rek ay kaf ay ree.
Sama bëyu baay.
sama Nangam nangam, voilà, sama bëyu baay mu nooyal ko.
Waaw, bëyu baay.
Ni ngeen ko takkee noonu la sëy bi dundee. Bu ngeen ko takkee ci aal, sëy bi am aal. Bu ngeen ko takkee ci woyof, sëy bi woyof.
Macha Allah.
Est-ce que dégg nga li ma la wax?
Macha Allah, macha Allah.
Moo tax nañu wattu di takkaloo sëy suñuy sëriñ.
Waaw.
Moo loo boo ko defee rek, boo deful ndànk moom aal. Léegi nag aljanna bu ñu fa demee, moo tax sëy bi nga njëkk am ak sa borom kër mën na nekk sëy bu am aal bu tàng, mais bu ngeen demee aljanna cofeel dëgg moo fay nekk seen diggante, mbëggeel pire bu profond, parce que aal bi ngeen amoon ci àddina dafa am lu ko waral. Dafa am lu ko waral, dafa am loo xam ne lu positif la. Day mel ni ñaari énergie yu am doole yoo xam ne mënuñoo ànd.
Kon dootul rax dara.
Dootul rax.
Mbëggeel gu raxul dara la doon.
Moom lay doon, bu raxul dara lay doon. Bu ko defee moo tax bu ñu demee aljanna rek, ñoom ñaar mën nañu bokkaat dund. Ñi nga doon xam ñëpp mën nga leen di gis, di leen xam leen. Mën nga seeti léeg-léeg kenn, eh tey da xaaral ma seeti Xaaj Njaga.
Ndeysaan.
Ñëw seet si la fenn, toog jël sama raf-raf naaw ñëw wàcc, ñu teeral ma, ñu toog waxtaan, kafre, fàttaliku àddina, fàttaliku àddina. Yaa ngi fàttali ba ñuy nekk ci àddina, ba ñuy def nangam.
Ba ñuy alkaw.
Yaa ba ñuy nekk, ba ñuy def alkaw ni yaa ngi gis diw, ndeysaan, ana waa ana diw. Léeg-léeg nga laaj ku doy waar, ñun la mu nga bërëb sàngam fa ca des. Bu ko defee léeg-léeg nga ne waa man dama ko bëgg gis, ñu wala benn écran foofu moom duñu la fa yóbbu, dañ la wan écran.
Mais dañu benn genre télévision.
Ba benn genre télévision lay doon, ñu wala écran nga gis ko, nga ne aw coupel coupel, ndax moom melokaan ba rek doo ko bëgg.
Waaye Yàlla bu mu nekk Mor Kanji, waaye mooy ba daañu di def nii wëndeelu.
Moo tax ala kulli xaal aljanna noonu lañ fay dundee. Foofu yii nii logique yi nga jàpp, logique yi nga gis nii quoi, ak envie yeeg désir yi day évaporer. Xam nga keroog maa lay wax ni la aljanna doo seetaan ay match de football. Amul championnat. Xam nga léegi booy yi bu ñu demee àjjana dinañ am problème.
Waaw.
Booy yi nga xam ne dañuy supporter Barça, Real ak Waaw, duñu ñu li waaye fii nag amul championnat, dañuy feebar.
Maa la ko wax, dañu am problème, maa la ko wax.
La ma waxoon sama yaay ni ko bis bu ma duggee àjjana moom fekk mu fa sow pire ak raisin, damay génn dem ca naaj wa toog fas sama kanam. Mu ne ba xam ku la fay fekk. Man waaye xam naa ne booy bu ñu demee aljanna Waaw, gis ñu Barça ak Real.
gis ñu Barça ak Real. Yàlla bu ñu xaru.
Dañuy am problème.
Yàlla bu ñu jéem a xaru.
Envie Barça ak Real lañ dul gisati, parce que lañ fay fekk lu dàq loolu milliard de fois, waxuma deux fois, milliard de fois. Ñu fekk ca nag ay milliards façon yu bokkul. Est-ce que dégg nga li ma wax?
Ndeysaan.
Lu gën a neex loolu, lu gën a passionnant loolu, milliard de fois nga fekk ko fa ay milliards de façon yu bokkul.
Waaw, kon dootoo namu dara.
Moo tax bu ñu la waxee wax yooyu sax ay caaxaan lay doon.
Doo namu dara. Bala may ñëw si troisième laaj bi nag.
Waaw.
Dinaa potoxluwaale sax ci biir laaj boobu, parce que bëgguma génn arwaax yi. Professeur, ruux yi, maanaam góor ak jigéen.
Waaw.
Ci arwaax yi la wala ci jëmm ji la? Fan la diggante góor ak jigéen, fan la de fan la amee?
Fan la amee séparation?
Waaw.
Ci nafs bi la.
Am nekku ci arwaax bi.
De du ci ruux bi. Nafs bi c'est dafa am différence, moo am góor jigéen, mais ruux bi benn la.
Mënoo xamee ruu ji ki, ruu bi jigéen la, ruu bi góor la.
Non, de nafs bu góor ak bu jigéen moom, mais ruux benn dafa unique. Ruux du góor du jigéen. Ruux du góor du jigéen. Ruux leer la gu daggee ci Yàlla, gu jógee ci leeru yonent bi. Booba mâle femelle existé wul.
D'accord.
Góor ak jigéen amul. Góor ak jigéen kañ la am? Góor ak jigéen am yàggul di. Góor ak jigéen da ngaa dégg ñu naan malaaka bu góor ak malaaka bu jigéen.
Ah déedéet, dégguma ko.
Voilà, mi ngi noonu. Malaaka amul góor, malaaka du góor du jigéen.
Kenn xamul doon.
Déedéet, xamul loolu, amul yooyu, amul ci benn. Du góor du jigéen, du ci benn.
Du yëg bànneex moom.
Xamul loolu sax ba koy yëg. Xam nga koo xam ba pare te doo ko yëg, mais kii daf koo xamul, mënul comprendre plaisir boobu, mënu ko comprendre.
D'accord.
Est-ce que comprendre nga?
Ah kay.
Plaisir boo xam ne yow mënoo comprendre, waaye kii lii nu mën a neexee ci moom, loolu maanaam noonu lay mel.
D'accord, dégg naa li nga wax.
Est-ce que comprendre nga?
Dégg naa.
Léegi jigéen bi ko Yàlla di njëkk a créé, fi Yàlla njëkk a créé jigéen, mâle et femelle, boobu suuf si amagul ay mbindeef yuy dund, suuf si pare na.
Mais dara new.
Mais dara nekku fi luy dund. Yàlla créé ay bactéries yuy dund ci biir géej gi, maanaam ay microbe.
Kese. Loolu la ñu doon wax les unicellulaires. Yooyu amuñu woon bu ñu daan jur. Kon léegi da nga naan nu ñuy juree, parce que góor jigéen amul jigéen. Lu ñëw boobu ñoom ñi ngi doon def ce qu'on appelle la reproduction asexuée. La reproduction asexuée mooy luy jur te duñu sëy. Benn division cellulaire lay doon, maanaam cellule atome bi, molécule bi, bactérique bi dafay diviser wu en deux, séparé wu, teqali ko, nekk ñaar, comme xobu garab ni ngay gisee nii. Xam nga xobu garab da ngay gis buy génn day def nii, bisaa mu toj nen lu xar, séparé wu nekk ñaar, Beneen génnaat, séparé wu nekk ñaar, beneen génnaat, ainsi de suite.
Nekk ñaar.
Donc ay division cellulaire la, mais dafay identique, maanaam ñaari dañuy bokk. Benn benn bi lay doon ba tey. Loolu moo amoon, ay division cellulaire rek moo doon am. Mu xëy benn bi si Yàlla ni non non, xaaral léegi ma créé góor ak jigéen. Ñëwul naturellement. Yàlla xëy ni léegi fu na la ñuy créé góor ak jigéen? Mu jël benn cellule, créé ci benn division bu cellulaire bu tudd la méiose. La méiose benn division cellulaire la buy diviser benn cellule en deux jeux de chromosomes, muy XY, ce qu'on appelle les mitoses, c'est la mitose. Léegi nag loolu moo créé de gros ovules bi créé de petits spermatozoïdes. Léegi am nga sperme ak ovule, nga créé léegi, commencé léegi la reproduction sexuée.
D'accord.
Donc à partir de là la donc Yàlla commencé bind jigéen ak góor. Donc jigéen ak góor, c'est biologique, mais ci nafs am na, mais ci ruux amul.
Barakallah. Kon am na solo, macha Allah taala. Léegi ñu ñëw nag ci dernier laaj bi, muy troisième laaj bi, mooy ndax tey ruu bu jógee ci àdduna tey, comme Njaga Sàmm jóge àdduna dem barzaq, ndax ruuwam googu mën na ñëwaat ci àdduna, jaaraat ci beneen way jur, yeneen ñaari way jur, ñu juraat ko, mu xam ni moom ñëwoon na fi dem ñëwaat, wala mu ñëwaat jaar ci ay mala, maanaam ci fas wala ci muus wala ci xaj wala ci mbaam wala yu mel noonu, wala mu nekk doj wala mu nekk garab? Est-ce que loolu mën na nekk?
Waaw, loolu domaine bu complexe la, bu ub bopp ñu bare la, te léeg-léeg boo ci tontoo rek mën nga offenser kenn. Je détiens pas le monopole de la vérité. Nekkul ni man Hadj Madiama lu ma wax rek par force loolu mooy li nekk. Kaamilu Alxuraan la. Mas naa gis génn góor gu ko wax nen waa ji moom bu waxee mu mel ni Alxuraan juy wax la. Ma ne ko du Alxuraan wallaay, ndeysaan.
Ndeysaan.
Nit ñee baax rek te bëgg xam-xam.
Ndeysaan.
Ma ne ko waaye maag ñëpp a yem. Waaye gis nga dellu si boobu mën na bañ a nekkee niñ ko foogee, mën na bañ a nekkee niñ ko foogee. Mooy waa ji Modou Ndiaye la woon bu yàgg, après Modou Ndiaye dee, mu judduwaat dëkk France, tudd Pierre le Romain. Non, c'est-à-dire li tax mu mel ni nit dafa fekk ay monde yu bare bare, mooy li ñuy dund lépp dund nañ ko ca monde invisible avant ñuy ñëw ci àddina, mais dañ ko dund ci forme ruux, mooy loo xam ne amul jëmm, amul mécanisme, amul matière. Lu compliqué lay doon pour nit comprendre ko. Existence boo xam ne amul matière. Existence boo xam ni ruux kese la, ay lumière kese la. Li nga war a dund ci àddina bi nag, dund nañ ko foofu, jëfe nañ ko, waxee nañ ko ba pare. Wax naa la fi keroog ni la loolu moom moo tax nit di gént lu amagul gis ko.
D'accord.
Xam nga loolu bu na nga teewlu bu baax li may wax. Mooy yow da ngaa gént ñu toog fii di waxtaan ba si yàgg rek, sëñ Maxtaan Njaay dugg si, ñëw teg xaalis fii ci kaw taabal ji. Nga da ngaa gént loolu.
Ci gént gi, waaw.
Di ko gént, sol xaftaan bu weex, ñëw génnee benn liyaasu xaalis teg ko fii. Yàlla na demee noonu sax.
Ah
faf bu ko defee ma rocc rek dugal sama poos.
Ah Maxtaan déedéet, bu koy kon dina indi coow, parce que bu teewoon fii xaalis moom.
Ah déet, moom kay moom ku gën a jege, ku gën a gaaw lay doon rek.
Loxo dina ci demoon, xam naa ne.
Léegi yow boo gisee ci gént mu ñëw sol xaf dugg si, yor benn xaftaan bu weex, ñëw teg liyaasu xaalis dem. Nga toog 3 fan, ñu ñëw fii toog maa ngi def alkawnur, nga jekki-jekki rek mu dugg si noonu, sol xaftaan bu ñëw teg liyaasu xaalis bi.
Teg teg.
Teg teg. Nga ni nga giiñ ni nii laa ko génte démb, nii mu amee nii, nii laa ko génte, nii nga dugg si sol xaftaan bu weex. Léegi li may laaj mooy image boobu nga gis ci gént gi, image bii mu def nii amagul.
Waaw.
Yow nan nga ko gisee? Yow bi nga gis, yow foo ko jëlee? Est-ce que dégg nga wax bi ngir Yàlla laaj?
Dégg naa la bu baax. Léegi fan laa ko jëlee?
Waaw kay, image bii nga gis mu def ko, dugg si ñëw sol xaftaan bu weex teg xaalis, amagul. Yow bi nga koy gis amagul. Kon yow bi nga gis fu mu nekkoon?
Fu mu nekkoon?
Foo ko jëlee?
Moom laa lay laaj ni.
Yow inventé woo ko, amoo xalaat.
Te gis naa ko
xalaatoo ko, sa xel tënk ko, te yow gis nga image bi teg teg, mu sol xaftaan bu weex dugg si ñëw teg xaalis dem yoonam. Nga toog 3 fan, loolu ñëw réellement nga gis ko.
Yow image bii mi ngi soog a am, mooy mu dugg si mi ngi soog a am. Yow te yow nga gis ko avant, yow kon bi nga gis am na fu mu nekk ba pare. Ça veut dire que yow bi nga koy gis nii am na fu mu am ba pare, mooy image bi. Am na fu mu am ba pare.
Ah, dëgg la.
Foofu mooy monde xayb bi nga xam ne fa lañ nekkoon. Moo tax li ñuy dund lépp dund nañ ko fa. Moo tax nit ki mën na nag.
Kon dañ koy jiwaat rek.
Dañ koy jéewaat. Nit ki nag ci foofu nag mën na dund ay étapes yu bare. Ci monde xayb boobu mën ngaa dund étape yu bare. Mën ngaa dund jamono yonent bi ci monde xayb bi, ñëw dund beneen jamono, jamonoy Cheikh Tidiane Chérif, ñëw dund jamonoy Seydi Hadji Malick.
Të
Bu ko defee mën nga ni bi may dem, waaye nag du nekk rab.
Ah, du nekk rab.
Jamais de la vie. Du nekk rab. Nit toujours lay doon. Léegi nag bu fekkee ni nit ki loolu amul, dafa juddu tudd Modou Ndiaye, dee, ñu toog ay at mu judduwaat tudd Ablaye Gaye, dee, ñu toogaat ay at mu judduwaat tudd Mor Seck. Léegi bu yomal xiyaamee kan mooy dekki?
Ah ma parce que man looloo ma jaaxal, moo tax may laaj.
Waaw, léegi bu yomal xiyaamee ñett ñooñu kan est-ce que dañuy dekki ñett? Kon moom kenn ki léegi dañuy dekkil ñett, dekkil Ablaye Ndiaye, dekkil Mor Seck, dekkil Moussa Gaye, wala ban lay den mooy dekki? Bi nekkoon yéefar mooy dekki wala bi nekkoon jullit? Ci ban la ko Yàlla di àtte? Ci ñett yooyu ban la ko ciy àtte? Day compliqué sëriñ bi de.
Ah waaw, dina compliqué parce que man loolu ëpp sama bopp, moo tax ma laaj.
Voilà, loolu mel noonu du demee noonu, du demee noonu exactement. Li ma wax nag fa lillahi alhamdu, ku mu neex nga gëm, ku mu neex nga weddi, du ma Alxuraan.
Dëgg la, macha Allah.
Ala kulli.
Kon am na solo, macha Allah. Kon nag mi ngi noonu, ñu ngi jaajëfal baax suñu mbokk internet yi, ñu ngi réagir bu baax a baax. Ngañ Gay nee na macha Allah professeur, kontaan naa ci yow, maa ngi lay seetaan depuis Nayobe.
Nairobi.
Waaw.
Nairobi.
Nairobi, ah. Non, moom Nairobi.
Waaw, Nairobi la bëgg.
Nairobi, ah kon la parce que Nairobi bi moom macha Allahu taala. Makhtar Samb itam mi ngi seetaan, ñu ngi koy gërëm bu baax di ko ziar. Baye Galas Mamadou Lamine Sall itam mi ngi bàyyi xel, nee na Youssou wax naa ko de, li ma weesu day dellu si. Nee na Youssouf. Waaw, ban Youssou la wax? Ah, Youssou Ndour lay wax, mu daa mel ni de.
Ah waaw, Youssou Ndour lay wax.
Ne di ma wees day dellu si. Dafa naa way na lu mel noonu.
Waaw, moom laay fàttali mooy terme yi.
Waaw.
Ni ma dundee.
Waaw.
Li ma weesu day dellu si mel ni seetu.
Mel ni seetu.
Non, c'est-à-dire foofu li mu ci bëgg a wax jubluwu ci.
Li ngay wax ni yow.
Voilà, jubluwu ci li ma dundoon dafa passé, maanaam damaa ñëwaat. Dafa bëgg ni maanaam souvenir bi. Souvenir li mu dund, ni mu dundee li mu passé, souvenir bi day dellu si Ni mu koy gis.
mooy ñëwaat. Kay li mu dund, li mu weesu dund ko.
Waaw kay.
Souvenir bi mooy ñëwaat.
Souvenir bi mooy tax moo tax day dellu si mel ni seetu. Maanaam day reflété wu quoi.
Mel ni seetu. Ah d'accord.
Voilà.
Mi ngi noonu, macha Allah, ñu nuyu leen ñoom ñëpp ñu nekk ci YouTube bi, maa ngi leen di ziyaara bu baax a baax te di leen bégg. Dinaa ci ñëw léegi incha Allah mu gën a yaatu. Léegi dama bëgg na ñu daal di tàbbi nag ci ki nga xam ni Yàlla wax na ko ci Alxuraan ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam maa ngi lay jox ki nga xam ni moo gën a ahsanal qasas.
Waaw.
Maa ngi la koy jox mu yonent Yàlla Yuusuf mook mbokkam yeeg. Histoire bi ni mu demee. Ñu war a dugg nag ci biir histoire, mu nekk histoire bu xaw a bu gudd lool.
Wallaay wallaay.
Te daw yaram.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Daw yaram loolu, macha Allah taala, mu yonent Yàlla Yuusuf.
Dafa mel ni Sànq rek xaw nañ cee polémique, waxtaan nañ ci waxtaan bu neex ñoog.
Daanaka waaw, Babacar Kassé.
Ñoog Babacar Kassé.
Waaw, daanaka ñun def nañ alkawnu.
Waaw, Babacar, maa ngi naan ko yow kay dama la woon invité ci alkawnu bi tey rek.
Waaw, parce que Nee na surtout Youssouf saaram la.
ñu toog maag yow. Saaram la nee na. Ma ne ko yow da ngaa war ñu koy saa ñu toog polémique ci maag yow.
Wax dëgg Yàlla.
Ñu werante, bu ko defee mu xumbute neex. Waaw, ndax nu naqussu alayka ahsanal xasas.
Ahsanal xasas.
Xam nga pourquoi moom laa wax sànq ni lu tax Yàlla nii moom mooy li dàq wala le meilleur ci yi ma la mas a nettali. Ni yonent bi yi ma la mas a nettali lépp ci siira, bii mooy bi ci gën.
Moo ci te ahsan la indi.
Waaw, bi gën.
Waaw.
Léegi nag ngëneel googu moom am na ñu koy tuddee neex. Maanaam histoire bi dafa neex, dafa passionnant. Am ñu ne non non non, mooy contenu histoire bi la. Li mu ëmb ci enseignement. Am ñu ne richesse histoire bi la, richesse bi li ci yonent bi mën a jàngate dafa bare, li ci nit di jàngate ci àddina, parce que bare na njàngatu àddina mu ci nekk ci dundin, ci diggante nit ak ay mbokkam, ci def lu bon démb, def sa mbokk lu bon, ëllëg mu mujj féete la kaw, nga mujj toroxal ay nangam nangam. Njànkat mu bare mi ngi ci. Muñ gi bàyyi muñoon sa rakkam ji nangam nangam, falu gi mu nekk buur, na mu doxalee, na mu tëralee, et cetera. Njàngat mu yaatu mi ngi ci wàllu social, mais njàngat mu mag mi ngi ci également ci wàllu spiritualité, ci wàllu diggante nit ak boroomam.
C'est parce que là aspect social bi la quoi, mooy say wax say frère ngeen dëkkandoo nii, ngeen defandi nii, ñu bañ la xeex la, pourquoi ngeen xeex ko noonu ko, après ngeen def ko lu ñaaw, ñii jël ko dem jaay ko fële, mu tumurànke, mu jigéen ndekete fa ngay tumurànke, ndekete buur nga fa nar a doon. Ndekete yow Yàlla dalaa bëgg a def buur moo tax mu yóbbu la. Kon ndekete yow bi ñu la jàppee takk la def la jaam di jaay, nga defee ne da ngay sànku, ndeke da ngay falu. Gis nga.
Gis nga de.
Yàlla xikmaam moo mel noonu. Mën na laa dugal ci loo xam ne da ngaa gis ne man kat ndekete ci cànku la ma Yàlla jëmee, ndekete déedéet, Yàlla ne ci pal laa la jëmee. Ñaata yoon la nit jóge ca kaso ba rek dem pale?
Waaw, ah, Jomaay mii rek.
Voilà.
Diomaye Faye mii kaso la jóge.
Ba ngoog.
Mook ilimaanu jëwriñ ji Ousmane Sonko.
Mi ngi noonu. Donc ca kaso ba lañ génne.
Dem nekk dem
Ba ñuy dem ca kaso ba ñu ngi jàpp ni ñoom ñi ngi alku ci. Nekk ñu leen déedéet, ca palais ba la ñuy jëmee, ñaari P yooyu. Prison, palais.
Prison, palais.
Voilà. Bu ko defee da ngay foog ni moo tax Yàlla amul mbedd, maanaam lii moo jëm fee ci Yàlla, lii moo jëm non, Yàlla amul yoon, voie yëpp moom fépp lay jaare dem fu ko soob.
Waaw, maa la ko wax.
Est-ce que comprendre nga?
Ah ok, waaw.
Voilà, moom bu ko neexee mu jaare fu ko neex dem fu ko soob. Fépp a yem ci moom, amul logique, moom dara tënku ko.
Def lu ko neex.
Def lu ko neex.
Faalun lima yurid.
Voilà, fi nga jàpp ni mooy sa toroxtaange, Yàlla mën na faa génne sa richesse. Fi nga jàpp ni mooy sa koom-koom, mooy sa yëkkati ko, Yàlla mën na faa def sa toroxtaange.
Parce que wax na ko sax ci Alxuraan, nee na asa an tuhibbu shay'an fa huwa sharrun lakum wa asa an tukrihu shay'an fa huwa xayrun lakum. Ne léeg-léeg nga bañ mbir, fekk la ngay bañ moo gën ci yow.
Fekk na fekk man Yàlla ma làq ca gannaaw xéwal gu mag. Dane léeg-léeg di nga bañ dara, ndekete man Yàlla maa nga làq ca ginnaaw xéwal gu mag. Xam nga loolu dafa garaaw. Di nga bañ dara, ma làq ca gannaawum xéwal.
Xéwal gu bari, wallaay.
Léeg-léeg di nga bëgg dara, ndekete baaxul ci yéen. Loolu la wax.
Waaw, wallaay.
Ngeen bëgg dara wax ba moo tax nag Yàlla nettali yonent bi histoire lu baree bare bare. Moo tax Yàlla daan bare lu mu daan nettali histoire yonent bi, di ko nettali ay histoire, histoire Youssouf, histoire Moussa, histoire Ibrahim, pour que jàngat bi nekk ci déglu histoire moo rëy. Booy déglu siira, booy déglu histoire yonent yi, àdduna lépp nga ci jànge. Da ngay mujj àddina day doyee di sax ci say bët yow.
Ndeysaan.
Da ngay nekk ci beneen palier bu kawe bu bokkut ak bi nit ñi nekk. Est-ce que dégg nga ma?
Ah kay.
Da ngay nekk ci beneen palier bu kawe bu bokkut ak bi nit ñi nekk, maanaam fi ngay xoolee àddina ak fi nit ñi di xoolee dootul bokk léegi.
Dëgg la.
Boo nekkoon ci dimension bi, nga commencé di topp histoire yonent yi, da ngay dem ba si nga mel ni ku yëg ci beneen terrasse bu gën a kawe. Taxaw léegi di xool àddina bi beneen façon, beneen bët nga koy gis. Nga gis yu bari, nga commencé di ko démystifier. Nga gis di comprendre sa digganteeg sa bopp, sa digganteeg àddina, ba pare na nga soog a jëm sa digganteeg Yàlla. Day commencé changer ak Yàlla ni mu yàggee, nekkate àdduna nii la yàggee, li fi xew lépp, li fi jaar lépp. Yow kañ nga fi, lan ngay représenté? S'il te plaît, loolu na ko ñëpp di xalaat. Ak li fi xew lépp, ñaata junni at nit ñaa ngi juddu di dee, di màggat, di takk ay jabar, di sëy, di am ay doom, di màggat, di dee, di kaas, di xuloo, di xeex, di guerre, di rayante, di fetalante, di tangoon tey alal, di construire, di tabax, di dem, di feebar, di màggat, di dee, ñeneen di leen remplacer.
Wallaay ndeysaan.
Continuellement. 1400 ans ba fi yonent bi jógee ba tey. Yow, pourquoi Yàlla indi la ci jamono bi, instant bi? Pourquoi Yàlla indiwu la bu yàgg? Pourquoi Yàlla boole la ci génération bi?
Loolu mat na xalaat.
Pourquoi nga nekk ba léegi yow ngay soog a gane àddina yow? Loolu alkande ci lay wala njëriñ? Da ngaa alku wala da ngaa am chance? Ban la ci quoi? Yow mi judd l'an 2000, fekk fi avion yeeg train yeeg lampe yi tàkk, téléphone portable, nangam nangam, nga nekk ci fitna boobu, nekk ci lampe yooyu, yow da ngaa am chance wala da ngaa alku? Yow mi toog junni at nga yonent bi passé ba mu am junni at ñu fàtte ko, yow ngay soog a ñëw, est-ce que yow tardé woo? Est-ce que yow nekkul yow da ngaa nar a sànku te doo ko xam?
Wallaay wallaay ndeysaan.
Fekkoo yonent bi, fekkoo Abdou Khadir Jeylaan, fekkoo Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, Seydi Hadji Malick mi nga xam démb la sax fekke woo.
Fekke woo ko.
Serigne Touba mi nga xam ne démb la sax fekke woo ko. Yow ban période nga fi ñëw? Jamono boo xamante ni si carte gi tas na, mbaar mi tas na, lépp jaxasoo na, fitna jóg na, nit ñi jànn xenañu, saaganteeg waxante lu ñaaw moo am, njekk jeex na, teewlu amatul, déglu amatul, kenn déglootul kenn, kenn teewlootul dara, kenn jàngatatul dara, coowaloo, xasante, ŋàññante, wax ju ñaaw rek moo am. Yow période boobu nga juddu at yow fekk ndënd yi taxaw, gox bu nekk, tund wu ne, xeer wu ne, waaye taxaw fa di woote.
Waaw wallaay.
Man la maa ko yor, kii taxaw ci xeer wu ne maag Yàlla bokk koñ, kii fii ne maag malaaka yi ñooy ànd. Ngay xiin xiin yi ci kan nga war a topp?
Ma Yàlla bokk koñ.
Waaw, nga yow nga taxaw jaaxle naan fa kan laa war a topp, man doo ko xam.
Wallaay ndeysaan.
Situation boobu nga nekk, est-ce que nekkul yow da nga ñàkk chance? Wala la fekk nga fekk fi ventilateur da nga am chance, fekk fi climatiseur, fekk fi ndox mu sedd da nga am chance, fekk lampe courant di tàkk tàkk.
Wallaay, avion yi di naaw.
Avion yi di naaw. Est-ce que nekkul peut-être da nga am chance, da ngaa fekk xéewal wala da ngaa fekk alkande? Ban nga ci fekk? Je ne sais pas. Nañ ko jàngat. Bëgg naa loolu ñu wax, ñu xamal ma ko. Ñii dund période bi, ñun dañoo am chance wala dañoo ñàkk chance?
Mat naa jàngat nag.
Ci côté yëpp. Ala kulli xaal.